Asalaamaaleykum chers frères et sœurs, di jaar ñëpp, di jaar Sénégalais yi, Sénégalaises yëpp. Ah, bala ñuy jàll nag, dañ leen di wax ci suñu chaîne bu mag bi nga xam ne mooy Akwaba TV. Bu leen fàttee di abonné ci chaîne bi. Tey boo abonné, bul fàttee bës cloche, bu ko defee information bu mënti wàcc ci Akwaba du la raw. Tey nag, bon, dañoo am point boo xamante ni ci lañ bëggoon a wax, muy Saint-Valentin, maanaam Valentine, voilà. Mais bala ñu jàll ci loolu, dafa am loo xamante ni dañ ko leeral tuuti, mooy am na vidéo bu ma def fan yi jàll. Dégg naa ci commentaire yu bari yu metti nag, mais nag Yàlla tax may def, parce que commentaire du ma raw, yëpp maa ngi koy dégg. Am na sax ñu may menace de mort. Bon, man li tax ma koy def, defuma ko ngir man, ah, peuple bi murit loo tax ma koy def. Et puis defaluma ko sam bopp. Te instant bi ci bari sax ñu may menace mooy waa Côte d'Ivoire. Ñaata daayira ñoo nekk ci àddina bi? Ku mu metti rek danga koo def, ndax ñi nga xam ne kaasuñu seen yoon nekku ci. Waaye balay boobu loolu sax du tax ma ci ñëwaat tey. Ku ci bëgg da ngay taper lien bi mi ngi ci kaw, boo duggee Akwaba TV da nga ko fekk. Kon nag yaakaar na loolu du jar sax ma ciy commentaire at. Yaakaar naa yéen mën ngeen def commentaire bi seen bopp. Voilà, tey nag fi may ñëw, dama leen di bàyyi ñu dem dugg, ñu xool, seetaan benn vidéo ci Saint-Valentin. Après mu ñëwaat, ñu def ci benn contribution léegi nu mu gën a gaawee.
Kay, Saint-Valentin baa ngi nii di ñëw. Alors man moom maîtresse lay wax, fexe leen ba jéeg si biir kër gi, bu ñu leen ëppalee leen. Jongoma ngeen, rafet ngeen, civilisé ngeen, am leen classe ak personnalité, naka doy dàkkante. Monsieur, même bu dee 16 heures lay ñëw, na ñëw fete leen Saint-Valentin ba mu neex. Pourquoi Saint-Valentin maîtresse yi duñ ko fete? Lii laa bëgg ngeen wax moom fu ñu ko teg. Fete leen ko ba mu neex, yéen ak monsieur. Bu dee 16 heures sax na ko jar, guddi bu demee mu fete ko ak madame. Voilà, mais en tout cas nañ ko fete, nañu fete. Kay, Saint-Valentin baa ngi nii di ñëw. Alors man moom maîtresse yi lay wax, fexe leen ba jéeg si biir kër gi, bu ñu leen ëppalee leen. Jongoma ngeen, rafet ngeen, civilisé ngeen, am leen classe ak personnalité, naka doy dàkkante. Monsieur, même bu dee 16 heures lay ñëw, na ñëw fete leen Saint-Valentin ba mu neex. Pourquoi Saint-Valentin maîtresse yi duñ ko fete? Lii laa bëgg ngeen wax moom fu ñu ko teg. Fete leen ko ba mu neex, yéen ak monsieur. Bu dee 16 heures sax na ko jar, guddi bu demee mu fete ko ak madame. Voilà, mais en tout cas nañ ko fete, nañu fete.
Voilà, kon yaakaar naa seetaan ngeen vidéo boobu noonu. Waa kii moom, ban maam la moom, ban suus lay jox Sénégalais yi, ban référence lay jox jeunesse bi? Et puis li ma gën a soof ci moom, mu maîtresse laay waxal, yow ngay mel ne poupée. Yow moom xaw ma man sax jéem naa xool sa information, mais nit ku baax def yenn yi quoi. Li ci gën a metti ci Saint-Valentin, sa soxna ku mën doon koy bëggante, yaakaar naa doo xaar bala 14 février da nga koy soo ko defal. Loolu bokkut ci ay xeetu mbëggeel. Beneen bi tamit mooy ndaw si mu ne maîtresse laay wax, ah moom fu mu teg boppam, li ñaaw na. Mais maam même bu dee 16 heures, kon moom maîtresse la, dana yàgg doon maîtresse, ndax kii moom nit gënu koo bon. Man nag foo mën nekk man nga maa toon samay commentaire, maa ngi lay déglu. Benn ba ci topp mooy Saint-Valentin am na lu ci gën a metti, mooy gars yi nga xamante ni ñoom ñoo yor maîtresse, yor sa ñaari jabar wala ñetti jabar, naan da ngay Saint-Valentin ji ak keneen. Ñàkk fayda mënta weesu loolu. Gis nga fii bari na ñoo xamante ni ci dëkk bi ñu nekk nii, maanaam fi mu doon lii mooy seen liggéey. Waaye bi wutee maîtresse rek, yor na ñaari jabar, yor na ñett, am na yor ba ñeent, am na kenn lañ yor. Waaye Saint-Valentin dañ fa am ñukk seen jabar dem di feete feneen. Loolu ban résultat nga jox jeunesse bi? Lu ko gën a ñaaw amut. Man nag vidéo yi may def nii, ñu bari dama yaakaar dama ci wut buzz wala dama ci wut xaalis. Intéressé wu ma. Man li ma intéressé mooy jeunesse bi dégg li may wax, ndax ñoom laa wax, ndax ñoom laa tollool. À part ça amul leneen lu may wax. Mooy damay bëgg ñuy def di ko teg ci nombre, ndax lii rafetut. Am sa jabar dem di feete Saint-Valentin keneen, lu ko gën a ñaaw, lu ko gën a ñaaw.
Bari na ñoo xamante ni loolu Ivoirien yi di ko wax leen, ngeen def ko caaxaan, naan boo bàyyiwut jigéen ñi, tu vas construire aucun brique au village. Bari na ci réew mi, bari na noonu. Bu ñu soog ex day neex lool, am ñaar ñett dugg ci ay deful ndànk daara ñoo ni paasal. Kon nag yooyu dañ koy bàyyi xel bu baax. Tey sama vidéo loolu la woon, bëggoon ngeen xam li Saint-Valentin yi. Mais nag na ngeen n'oublie pas des abonnés ci chaîne bu mag bi muy suñu Akoba TV. Bu leen fàttee bës cloche bi, ndax vidéo bu mënta wàcc ngeen mën cee jot. Loolu laa amoon ci lu may wax tey. Ngeen xaar de prochaine vidéo, am na yeneen yoo xamante ni dinañ ko indil, digtal leen ko, bu ko defee ñu wax ci.